Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci seen téere Faydul Ghaniyil Mughni. Tey jiitam nu fas yéenee fecc ay fas-fas, ndax nee naa la sëriñ bi fu mu dugg rek day fekk ñu taalif ci ay mujallat, ay téere yu bari yoo xam ne ñii dañ naan nii la, ñee nee la, waaye bu dikkee rek day fecc ay fas-fas. Waaw, ni mu ko defee ci Yàlla, def ko ci yonant yi, def ko ci Alxuraan. Darsub tey bii lépp luy secret bakkaar da koy fecc ba mu leer naññ. Waaye itam loolu ñuy wax ak dekki ak jeexu àddina, faw leeral na ci loo xamante ne nii su ci jaam bi xasee ñëpp jeex na. Waaw, ak lu waay mën a te indi ci ay théorie, ak lu waay mën a tee wax, ak fas-fas bu waay mën a te indi, bàyyi koog moom te yow fas li nga fas rek. Ndax bari na lool ñoo xam ne tey dañ naan adduna bi daal du tukki, ku dee sa àdduna tukki. Am ñu naan la fa tabarakallahu, Yàlla daal ku baax la, ñëpp lay jéggal ak yu mel noonu. Alxuraan itam wax yu bari ci bàkkaar, waxe nii waxe ne yooyu yëpp nag darsub tey bii moom lay leeral. Ndax démb ñu ngi yemoon ci, ñu ngi war a tàmbale tey ci wallahu bil muxtaari diinahu sarax sala alayhi bi salaami zi farax hada siratal mustaqima bin nabi mursiluhu lil aqrabin wa ajnabi waltaqi zanna anna inqidaa dunya yaji'u ay tafna bi xayri sunya wa dhalika sahaatu wal qiyaama laa rayba fiha fahsarul malaama. Sëriñ bi wax ne wallahu moom sun boroom subhaanahu wa taala sarax leeral na bil muxtaari ci yonent bi diinuhu diineem ji. Loolu mooy xad jaakum min ilahi nuur wa kitaabun mubiin. Kitaabun mubiin mooy alquran. Nuur leer gi nga xam ne moo ko leeral mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mbaa boog ñi ko donn te mooy ulul amr. Moo tax aati xoolaaxa wa aati xoo rasula wa ulul amri minkum. Waxtu wu nekk suñu borom di yebal ay gaañu baax ñoo xam ne dañuy leeral alxuraan ba mu leer naññi ci doomu aadama yi ba nga xam ne aw lay du am. Moo tax ba Sëriñ Tuuba leerale ba mu leer naññ, ba ko Sëriñ Musaa Ka di tagg, dane ko xat jaakum minal ilaahi nuur, Bamba jagoo kulwaa lasin da nuur. Kulwaa lasin da nuur mooy la gën a kawe ci lu ñuy décorer nit. Mu ne nag dëgg-dëgg sëriñ bee ko jagoo, ndax leeral guñ bëggoon ci alxuraan fa tabarakallahu leeral nañu ko ba mel ni jooyetunu saxaabatul kiram, waaye ba mel ni jooyetunu itam yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kat loolu lu ama am solo la. Kon ci yonente bi kat ak ñi ko donn ngay firee wax ji la Yàlla borom bi subhaanahu wa taala di leerale diineem ji bam leer naññ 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 naññ. Waaw, haada gindi na, leeral na, wane na siraatal mustaqima, yoonam wu jub wi te leer naññ, bi nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mursiluhu yónni na ko moom Yàlla li aqrabi ñeel mbooleem ku jege wa ajnabi ak ku sori. Am na ñaari maanaa. Aqrab ci jege ci temps mooy ki nga xam ne jamono yonent la doon dund. Ajnab mooy ki nga xamante ne bii 1000 at ak nangam ni nun lañ door a ñëw. Ñooñu ci yonent bi boo xoolee ci temps xaw nañoo jegante, waaye tiiwut leeral nañu ban leer bam leer nañ wax dëgg Yàlla. Waaye itam aqrab dina doon kii dund ca Makkatal Mukarrama ak Madinatu Munawwara, di yeewu di wax yonent bi assalaamu aleykum, mu leen di wax wa aleykumu salaam. Waaye am na keneen ko xam xëy na ma nga Saam wala ma nga Yaman, waaye yónni na fa ay gaayam yoo xam ne defal na leen bañ jub, leeral leen bañ leer nañ, baaxal leen bañ baax, ku leen royati baax, mu yónni leen ci gox yu fasanti ko, ñu dem yóbbu fa lislaam ba nga xamante ni bii kat wóor nañu ne noonu wax dëgg Yàlla kat aqrab ak ajnab ñépp a ci yam, képp koo xam ne bëgg ngaa baax yonent baaxal na la. Kon la nga cay dégg sew sew bi dëgg mooy ndeke yonent bi moo doon wax ci làmmeñu gaañe ko jiitu woon, waaye ñi ñëwaat ginnaawam ñépp itam mooy wax ci seenu làmmeñ. Looloo tax Sëriñ Musaa Ka doon wax Sëriñ Tuubaa ne ko yaa doon Malik di Saafi'i di Anbal, booba luy xaw si di seen sultaan.
La muy tekki mooy leer ga nga xamante ni moo leeraloon seen dënn, leeral seeni xel, leeral seeni xalaat, door a leeral seen làmmiñ ba nga xamante ne bii diine Yàlla ji jotal nañ ko. Leer googee Sëriñ Tuubaa la woon. Waaye sëriñ biit leer googu mooy leer gu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Kon moom rek mooy dëgg-dëgg alhaadi ila siratikal mustaqim. Alhaadi ila siratikal mustaqim yonent rek la. Ah, fa tabarakallahu day def li ñuy wax tajliyaatu nag, mooy fa tabarakallahu moo feeñoon ca gaañu jiitu, moo feeñ itam ci gaañ yi nga xamante ne bii ku ñëwaat gannaawam. Kon daal la nga cay dégge mooy baabullahil azam, buntu bi Yàlla bu màgg ba, yonent bee. Daa mel ne nag garab goo xam ne am nay wànqaas, wànqaas yi am yeneen i wànqaas, mu yor ko ci àddina. Car boo ci jàpp rek, ah, car boobee boo ko yàggee topp, faw nga dem ci bànqaas de bu ñuy tudde diw mbaa diw. Waaye boo toppee bànqaas boobee da ngay mujj àgg ci datt ba. Datt ba nag kenn képp la, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ne gannaaw loolu, wal taqtaqid, na nga fas. Fas mooy la nga gëm-gëm goo xam ne kenn du ko mën a génne, na nga ko jàpp ci sa biir xol. Looy fas? Ana inqidaa adduniya, ne adduna bii dana toxu, dafiy jóg. Waaw, bu ma nee adduna nag, garab yeeg suuf seeg asamaan seeg lépp, ni ko Alxuraan waxe, lépp la Yàlla taxañ. Waaye amut ku faatu sa morom ñëw, waaye ku faatu adduna tukki, déedéet. Adduna, jëmmi adduna ci moom day toxu. Waaw, ya jiiw, waaw, maanaam jeexuk adduna, toxuk adduna, ya jiiw dana dikk. Ay li ma ci namm nag fii dafay bañ nga wutal ko saw firim bopp. Mun la li ma ci namm man Serigne Touba, li ma bëgg wax mooy taf naa dana jeex, mu leer nañ. Loolu mooy kullu shay'in haalikun, kullu man alayha faan. Yaar yooyu la boole ci wax ji. Kullu man alayha faan, léppay jeex. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lu jëm Yàlla ji rek dana jeex, am na dikk. Ndax bu da amoon lenn fi des rek day loolu day mujj doon baaxin, te baaxin saa yoo ko waxee Yàlla keppa, loolu day mujj niru Yàlla, te xam nga ne lay sa kamisli seen amu dara lu niru Yàlla. Moo tax lu jeex Yàlla keppa. Waaye nag kenn ku ne xam na ne moom, ah, li ngay sikki sàkka moom mooy kañ la ñuy taxañ asamaan, kañ la ñuy taxañ suuf, kañ la ñuy lem dënd bi, kañ la ñuy fay jant bi, kañ la ñuy. Waaye sag jeex moom yow xam nga ne faw dana am moom, ndax da nga faatu. Waaye nag xam nga ni daa soriwut nag moom. Waaw, moo tax isil xiyaamu xiyaamataan, leer na ko ci geneen xasida di wax ne yawmal xiyaam ñaar la. Waaw, suxraa wa kubraa, gu mag ak gu ndaw. Gu ndaw gi nag moom ñun ñëpp ko gëm moom, ndax kenn ku ne xam nga ne moom kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ku faatu moom sa yawmal xiyaam taxaw, ndax adduna ji moom amatoo fi dara, mënatoo fi dara, xamatoo fi dara. Kon yow ña taxaati ñuy wax adduna, yow bokkoo ci. Loolu nag la muy gàtt gàtt sag mën a ko gën a gàtt, ndax bi nga fii ñëw mënoo dara, booy dem day fekk mënatoo dara boo fi yàggee tuuti, ndax ku fi yàgg rek daal di mel na neen. Kon lu ndaw lii nag moo lay yóbbu ca lu mag lee. Noonu mu sañ a jeexale sa dund yow te mënoo ci dara, kattan gaag lépp ak soxna yeeg lépp, bëggoo dem waaye faw nga dem. Yaakaar naa su doon lee kon danaa ne jeexale lépp du naqaree gëm. Moo tax da ngay jaar ci matt yu ndaw yi rek mu jafal sa pas-pas bu mag. Waaw, da ngay ni ngay jële matt yu ndaw, fa tabarakallahu, dal di koy roof ci ngaññ mi. Bu jàppee, bu yàggee ngaññ mi jàpp. Su fekkente ne jeexuk adduna dalaa xaw a jaaxal, xoolal sa bopp. Lee mu dikk moom, waaw, lee mu dikk, fa sa tamoot insha Allah rabbi fam lu ko xarib, sa mbir daa soriwut te lee nga faatu. Loolu nag matt mu ndaw la moo xam ne mën naa dem ba tax nga xam ne nag kon ndeke, ah, fa tabarakallahu, adduna gii kër ki ko fi indi dana ko toxal bi xëyri sun yaa ci lu amul dara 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 luy lu ñuy sikki sàkk. Waaw, wa zalika ba tey as-saaxatu mooy saxa, mooy keroog bu ñu walee bufta ba lépp jeex, yowmal qiyaam taxaw, ñu walaat ko lépp dekkiwaat. Wal qiyaamatu ak taxawaay boobee ñuy taxaw fi kanamam, kulluhum aatihi yowmal qiyaamati faral, kenn ku ne taxaw, laa rayba fiihaa. Loolu daa amut sikki sàkka, daa amut sikki sàkk. Na nga ko gëm bu wér, tàmbalee jëfal ko nag. Waaw, fa tazawaddu fa inna ghayra zaadi taqwee, tàmbale la wut sëri cab loola, ndax daa sëriwut, mu ngi dikk, te it dara mënu koo te yegg si. Faxzaroo, kon moytul malaama yeddaa nga ca keroog bisu keroog. Képp koo gëm nag am na loo xam ne doo ko sañ, ñàkk ko gëm it bokk na ci ay mandargaam, lu la neex def, lu la neex wax. Waaye ku gëm ne dana dikk, wallahi faw nga wutal ko yóbbal. Suñu borom nag nee na yóbbal ba fa gën mooy taqwa. Waaw, uzlifatul janna lil muttaqiin. Waaw, lu mu diggee keroog muttaqiin yaa ko moom, mooy gaañ ragal Yàlla. Waaye itam lépp loo xamante ni bii ragal nga ko fa, kafaana la ahwaaluhu la Sëñ Tuubaa waxoon ca Tasawuru sixaar, Yàlla na Yàlla fegal ñu tiitam ya, ndax yow ma joo dégg ci Alxuraan ju tàng ju ñëw gën a tàng morom ja, yow ma yooyu yëpp, yow ma yooyu yëpp bisub keroog bis bii mu jiñ ca lay xew. Yow ma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izinillah yawma yaxfirul mar'u min axiihi, ba aaya ba jeex. Waaw, wujuhun yawma izin musfiratun daahikatun mustabsira, lu ne leeral na ko ci Alxuraan, waaye loolu Sëñ Tuubaa nee na kenn mënta tee mu ñëw. Kon nag faxasarol malaama, yow fexee la am, fexee la amub yóbbal, waaye lépp luy waral yeddaa nga ci bisu keroog moytu ko. Waaye na nga gëm tamit te fas ne dana am, dara mënu ko te am. Waa na man yemootu, mbooleem ñi faatu, mbooleem ñi faatu, tàmbalee ko ci Abul basar Aadama ba ca ka mujj, ñépp yëpp dana leen dekkal moom Yàlla, ñu teew fi kanamam, kenn du walle, ñéppay teew, ñéppay fekke. Kama badahu, naka mu sose woon, naka mu leen sose woon, nam leen sose woon. Yaakaar naa nag ku la sos moom, wax dëgg Yàlla, te xoolul fenn, xamoo ban matériel la utilisé, da ngaa jekki rek amal la ci kun fa yakkoon. Kooku bu ne la wax dëgg Yàlla dana dekk, war nga ko gëm, ndax sos dara moo gën a jafe foofu dekkal ko. Waaw, kenn ku ne ci noonu bu defaran dara ba noppi ba man ko xam lam fu muy jaar, wala mu dem fi barab ñu ne ko dellu fa, dana gën a yomb. Waaw, daanaka dellu foo xam moom jafewut, waaye dem foo mës a dem moo gën a jafe fuuf. Kon ki la sos, ndax ba daw mooy sos dara te xooloo fenn bañ koy sos, ki la sos nag dana la dekk, bu ne dana la dekkal, war nga ko gëm. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na mbooleem ñi nga xamante ne bii suñu borom sosoon na leen te faat leen, moo leen rey, dana leen dekkal. Ku leen di dekkal? Albaaqi, aji des ji nga xam ne kurut moom day jeex, yu fi jul xikkamaa, ki nga xam ne dana bëbbale al xikkamaa, xikkam ya. Kon loolu itam ba tey ñu waajal dekki ga. Kon moo tax bari bokk am na ci ñoo xam ne sax ci taaye julli da ngay dégg ñoo xam ne anna wa anal jannata xaqun wa anna naaral xaqun wa anna saxata aatiyatun laa rayba fiiha. Am na ñu ko yokk ci taaya, ku mel ni Sëriñ Soxna, boo demee ci taaya jim joxe da nga cay seedewaale sax ne ah, àjjana am na, maa ngi koy gëm, sawara am na, gëm naa ko, waaye itam saxa bis boobee nga xam ne ci la Yàlla dekkal ñëpp, gëm naa ko, dana dikk te amul benn sikki sàkk, amul benn werante. Mu teg ci ne wa anna zal jamaala daafal xuyuur man amanu wa abadu inda duyuur. Sun boroom subhanahu wa taala dana ful jëpp jëf ju baax yoo xam ne nit def na ko, dana ko ful. Ñu bari nag dinaan boo defee benn ñoo fay la 10, waaye mu ca dana dem ba 700 léeg-léeg. Waaw, yu daay fulaaha maa yashaa. Moo tax suñu borom ne nu ma neex laay fule, nu ma neex laay fule. Da la ca gën a siiw nag mooy boo defee benn mu fay la 10. Moo ko wax, moo ne kenn ku def lu baax benn ma def ma fay la 10 yu baax, soo defee benn safaan ma bàyyi ko ca benn boobee. Loolu buntu bi yërmande lay tekki rek, ndax na ku góorgóorlu nag wax dëgg Yàlla say benn benn kat du ëpp say fukk fukk nag, wax dëgg. Waaw, say benn benn du ëpp say fukk fukk, te léeg-léeg mu sàkk bis wala waxtu woo xam ne nag day ëpp fukk yooyu. Loolu lépp ci bunti yërmandeem la. Di def ay promotion ni ko jàngale naa ko ba tey, borom téléphone yi defee ci ay bis ak i waxtu ci at mi bari nañ lool wax dëgg Yàlla. Ñaare bu ci yegsi rek danañu ko leeral ba képp góorgóorlu nga def ca. Weeru sawaal wi ñu nekk rek maa ngi koy fàttali waxtu nekk, ku ci toftal 6 fan ci koor gi dana mel ni danga woor at mépp. Wasafaxal gafaaru lil abdi an kabairihil asyaani aysu tawbaxan. Nee na dana jéggale alxafaaru, jéggalaa kon bi bépp bàkkaar boo xamante ni bii dafa bokk ci kabayir yi, ndeem tuub na ko. Waaw, wabittina bihim kabayira xafar summa saqaayira fa faaso bi xafar. Waaye koo xamante ni bii itam da ngaa xool kabayir yi nga xam ne suñu borom da koy tere, mooy bàkkaar yu mag yi di 20, boo demee ci mu layin wala mu nawir lim na ko fa, nga bàyyi ko, bàyyi ko nga koy bàyyi, suñu borom da ci sukkandiku jéggal la sa bàkkaar yu ndaw. Waaye bàkkaar bu mag nag soo ko defee moom tuub rek kay tax suñu borom jéggal la ko. Tuub it ñetti charte rek la: buddiku ca, réccu, am pas-pas dootoo ca dellu. Loolu itam beneen sew sew boo xam ne Alxuraan moo ko wax: in tajtanibuul kabaa'ira maa tanhawna anhu nukaffiru anhu sayi'atikum wa nudxilukum madxalan karima. Loolu rek la way. Suñ borom moo ne su ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, lu mel ni jëw, lu mel ni fen, lu mel ni rambaaj, lu mel ni bañ ab jullit, lu mel ni njaaloo, lu mel ni sàcc ak yu na mel, yooyu bu ngeen ko góorgóorlu bu moytu ko nag, rëcc rëcc yi ngeen di def sama dégg yéen yooyu duma ko sax jàpp nag, moom Yàlla da koy jëllale. Moo tax ab jaam su góorgóorloo ba moytu bàkkaar yu mag yi, suñ borom da koy jéggal bàkkaar yu ndaw yi ci moytu googu muy moytu bàkkaar yu mag yi. Su juumee ba def bàkkaar bu mag nag, su boobaa moom tuub rek kay tax nag ñu far ko. Masalan koo xamante ne bii dafa nekkoon ci kiifër, bëgg a dugg ci islam, faw day tuub. Moo tax nga dégg la ñu ne diw tuub na. Waaye bàkkaar yu mag yi nga xamante ne bii itam ab julit Yàlla suñu borom da ko nettoo, yooyu moom tuub rek moo koy far. Tuub nag moom da nga ciy buddi ko bàyyi ko ba faw faw faw. Rëccu itam nag, rëccu ko rëccu ko métti, ana daamatu mooy ki jogge ci xal rek. Tuub moom mu ngi mel ni ku jogge ci xalu safar rek, diir ga ngay diir mu wóor na dootoo ci rek sa tànk mukk ci àddina. Loolu moom mooy rëccu ga ngay rëccu rek. Waaye itam am pas-pas dootoo ko ca teg. Su fekkee rëccu nga daal te bàyyi ko te am pas-pas dootoo ca dem, danañ ko def ni mësta am. Su dee bàkkaar bu ndaw nag moom, moytu ngay moytu bàkkaar yu mag yi moo tax tuub ak ñàkk a tuuba ci yam, sunu borom dana la ko jéggal. Waaw, loolu mooy pas-pas bi nga xam ne fecc na ko. Mu wax ne wal masiyatu yasir man aba tawbata liman xalaqa umman wa aba. Wal masiyatu yasiru man aba tawbata liman xalaqa umman wa aba. Nee na sun borom kat dana dawal coobareem ci ki nga xamante ne bii dafa bañ a tuub. Waaw, masiyatu ilahi, kooku daal bàyyi ko ci coobare Yàlla. Waaw, bul dogu ci ne diwe nga sawara ndax li muy dund lépp yaa ngi koy gis muy def lu bon te tuubut nag ba faatu. Déet, bul ne ma nga sawara nag, sawara Yàllaa ko moom nag, ku cay tabbi moo la cay tabbal, ku cay ñàkk a tabbi moo la cay ñàkk a tabbal. Àjjana it Yàllaa ko moom, ku cay tabbi moo la cay tabbal, ku cay génne moo la cay génne. Kon bul yóbbu àjjana ak sawara nag mel ni da ngay Yàlla. Moo tax ki nga xamante ne bii lànk naa tuub, tuubal kan? Ki nga xam ne moo bind bàyyi ak ndey te mooy Yàlla, man xalaxal umman wa abaa. Ah, wal masiyatu ma ngi ci masiyatu ilahi, fu mu ne nga ne ah ca coobare Yàlla nag, Yàlla na jëfandikoo la ko soob. Moo tax nit ki ba ci booy jàngale diine sax, ah, yemal ci waxi sun borom ak xuppeem akuk bégleem, inna arsalnaaka bashiran wa nadira. Waaye nag waaye wala boog wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Waaye bu romb loolu, bu romb lii kat nag. Waaye nag diw dana dem sawara wala diw dana dem àjjana, déedéet nag, baal ci masiyatu ilahi. Moo tax wal masiyatu yasiru man aba tawbatan liman xalaqa umman wa aba. Wa kullu zanbin gayra shirkin yughfaru wal shirku laa yughfaru illa yukfaru laa yukfaru ila bi tawbatin nasuhin wëhla wëhyala tatruki isyaana adain isyaana daahin ni xala. Mu ne lu dut bàkkaaru bokkaale Yàlla, sunu borom dana ko jéggale. Tuub ak ñàkk tuuba ci am nag, waaye bokkaale nag moom sunu borom du ko jéggal kenn kenn lu dut ni da koo tuub. Waaw, kon lu dut bokkaale sunu borom dana ko jéggale ci tuub ak ñàkk tuub, waaye bokkaale moom inna Allaha la yaxfiru an yusrak bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha rek la Sëñ Tuubaa bëgg a wax. Yàlla waxal ci boppam ne man lu dut bokkaale mën naa ko jéggale. Waaw, laa tax na an rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jami'an. Waaw, bàkkaar rëyut fa Yàlla, fi yow nag mën na fee rëy ndax tere giñ la ko tere. Saa yu rëyee fi yow it tuuti fa Yàlla, waaye saa yoo ko xeebee Yàlla yeggale ko fu ne. Loolu itam sew sew la, jaam bi bàkkaar bu tuut lu mu tuut sax na rëy ci say bët. Saa yu rëyee ci say bët Yàlla wan na le man du dara fi man, waaye saa yoo ko xeebee mu yeggale ko fu ne. Waaw, loolu moom mat naa xam lool. Waaw, lépp lu ñu def ci ñaawteef saa yu la jaaxalee ba ngay firfiri di tiit, Yàlla wan na ne wàññiw ma dara ci jéggaleem ak jëlaleem. Waaye saa yoo ko xeebee ne ah lii de Yàlla duma ci topp, mara de tali, mën na laa tabbal safara. Moo tax sidna li daana ko wax ne benn kàllaama rek nit dana ci xalambaay 70 naar ci sawara. Ndax la ko waral mooy daa xeeb kàllaama ga, Yàlla réel ko. Waaye saa yoo xeebee bakkaar suñu borom yeggale ko fu ne.
Waaye saa yoo nawee sa bàkkaar ba mu tax la tiit, Yàlla mabbo ko ba du tekki dara. Kon nag secret boobu wala sew sew boobu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ok, kon nag fa tabarakallahu ñoo ngi wàcce foofu kaddu yi balaa muy gudd, di siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne intervenir nañ. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla defal nu samxan wa taxa bi jaay Muhammad alayhi salaatu wasalaam.